Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Kii wax ne Tuuba ak Tiwaawoon ñaari dawla lanu fii dawlatin te warul, wallahi kooka xamul. Na ngeen ko wax yéen ñi xam, na noppi moo di la gën. Na xam ne fadlal ali ca loxoom la newul. Na wax ba dee loole muy bañ, Yàlla def na ko jeeg, ndax Yàlla def na la muy def qabla za ca azal. Ñoom seen dawla jiitu na tey, loo bañ bañit du fi jóg. Waxal ba xottiku, yaa mal'uun, yaa xëttu xol. Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick nee na Tuuba ak Tiwaawoon, Ñaseen ak Jaamal ak Canaba, kadaaka Laayeen wa Njaasaan, kum ci rek teralal. Kadaaka saaxi ma albaqiina ajmaihim. Yow foofi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul doyadal.
Barakaatuhu. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel, di ci jiital kilifa gu mag gi toog, fa tabarakallahu.
Serigne Saliou Mbacké.
Serigne Saliou Mbacké, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaan Yàlla itam ak kilifa yi fi teew yépp. Fa tabarakallahu, daanaka wax ji mën naa ñàkk gudd, ndax jànk ji doon jàng ak ñun ñi ak Seex ñoo bokk benn daayira, mooy daayira soppe Seex na Ahmad Tidiane Chérif, man ma jiite ko. Fa tabarakallahu, Seex it di fa def ay waxtaan comme ni mu defee waxtaan nii, doon koo xam ne nii ku bëgg Seex Ahmad Tidiane Chérif la, ku bëgg tariqa bi la. Ndaje bu ñu nekk, fu ndaje amee, fu ko waxee day dikk. Danaay wax ne sax benn absent yu ndaw bu ko defee, yóbbante bi moo fa eggul, wala dafa fekk mu absent ci groupe bi. Fi ñu dugal képp information yi, fi ñu koy dugal, foofu rek lay amee retard. Waaye lu ko may, fa tabarakallahu, lii it daaw am nañu ñëw, waaye ren la Yàlla dogal ñun ñi di fi soog a teg tànk. Ndax lan? Pas-pasam. Waaw, li mu wax it, li ustaas wax it lu am solo la. Dafa bëgg tariixa bi ba pare bëgg nit. Maanaam kenn ku ci nekk mu jox la sa wàccuwaay, ba nga xam ne nii discours am moom, discours am buñ ko santee bu koy def, discours am kenn du soge kenn. Te loolu bokk na ci xam-xam. Xam-xam tey, par exemple, nga jox ko thème boo xam da nga ne ko def ko ci mbokk gi, mbaa def ko ci tariixa bi, mbaa nga def ko fenn, bu ko traité, thème bi du gaañ kenn, ndax képp ku ci ñëw da nga ci gis sa bopp. Te nag ki wax na ko léegi, Tuubaa ak Tiwaawoon ak lii dund ci biir gox bi fii dafa nekk loo xam ni benn la. Rafetal daf fi lañ ko fekk. Kon ñun ñëpp dañoo war a àndaat, takkoon waat, góorgóorluwaat, jàppantewaat, te xam ne diine islam benn la, ndax waxtasimu bi hablillahi wala tafarraqu. Kon fa tabarakallahu, ñun daal, ñun liñ ci mën a seere ci Seex mooy ku bëgg Seex Ahmad Tidiane Chérif. Ñii nag dañoo doon ñoo xam ñooy suñu jàngkat ci biir daayira bi lañ bokk. Ñoo ak Seex mii ñoo bokk benn daayira. Moom ñoom même moom buy waxtaan ñii ñooy way. Kon defe naa ne ñii dañoo ñëw seen kër. Moo tax des na sax, ndax dafa am ñu absenté, ndax bi ñu wax eli yàggul. Gaa yi xat, ñenn ñi nekk seeni programme lii rek moo tax ñëpp ñëwoon. Waaye yaakaar naa ne incha Allah bu beneen yoon te incha Allah daañ gis ñeneen ñoo xam ne nii ci ñoom ñii équipe am ñii lañ bokk. Ñii nag kon nag wax ji jarul muy gudd. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ah, bég nañ lool nag ci kilifa yu mag yi ñu fi fekk. Bég nañ lool ci ànd beeg takkatoo bi. Yàlla na Yàlla saxal ko fi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, def fi nawetam jàmm, wàcc fi jàmm. Yàlla nañ fi daje te jàmm, te Yàlla bu kenn manqué. Yàlla nañ ko ci Yàlla defal ci barke Yonent bi, barke si Ahmad Tidiane Chérif. Jërë ngeen jëf, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن ضرورة لا تعدو على العصم.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.